Waaw, lii waral suñu conférence bi tey mooy di dañu fi dajaloo tey pour waxtaanee feebar bi nga xamante ne moom la ñuy wax fistule obstétricale, mi feebar bi nga xamante ne dañ koo saytu, gis na ni wax dëgg Yàlla mu ngi def ravage ci biir jigéen ñi. Ba tax na jigéen bu ko am tey, moom ci boppam mooy njëkk beddi boppam, ndax dafay rus nekk ak ay moromam, nekk ak askan bi. Donc waa Plateforme des femmes ne ah, xaaral ñu jóg ci jàppale jigéen ñi de telle sorte que ñi mën a xam fu ñuy teg seen tànk bu dee boromam saytu na lu mel noonu ci kaw yaramam. Looloo tax tey ñu ñëw fi waxtaanee feebar bi pour ñu mën a won jigéen ñi fan la ñuy jaar bu dee boromam am na feebar bu mel nii.
Xam nga, fistule ci sud bi, parce que suñu nee sud bi rek, Sédhiou bokk na, Kolda bokk na, fa la ëppee. Te la tax mu ëpp fa mooy les grossesses précoces et les mariages précoces. Quand on dit grossesse précoce, c'est accompagné de mariage précoce, et que foofu la gën a fréquent, parce que jigéen ñi dañu sonn. Te bu njëkk dañu daan wax ne jigéen bu ko am rek da nga bon, ba dañ leen doon isolé. Léegi nag ñun jigéen ñi suñu bopp, comme la Plateforme des femmes pour la paix en Casamance, ñu ne mënuñu di ut jàmm ñun jigéen ñi te fekk amuñu wér gu yaram. Dañuy wér pour mën a am jàmm. Moo tax ñu cherché ay partenaires tel que région médicale, accompagné de UNFPA mi nga xamante ne mooy borom xaalis bi, wër sensibiliser jigéen, di leen faj gratuitement, dërëm laaju ñu leen ko. Seen paas, seen restauration, seen accompagnement yëpp, plateforme moo leen ko amee. Te kuñ ci faj, booy ñibbi dinañ la former, jox la xaalis boo xamante ne di ko mën a jëriñoo au niveau de ta famille.
Waaw, yu mel noonu moom, loolu dañuy yaakaar ni quartier Ziguinchor yëpp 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 la, mun naa wax sax Casamance yëpp la. Mu di li nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñun dañ koy dégg, mais nag wax dëgg Yàlla mënuñu ci dara, ndax jigéen ñi xëy na ñoom dafa gën ci ñoom, mais nag dafa di li nga xamante ne gënul, parce que li nga xamante ne bokkul ci sa yaram nga jël ko def ko ci sa yaram, mu jural la ay feebar, ay gàllankoor yoo xamante ne vraiment que ni doo xam fi nga koy nettalee, dafa doy waar. Man nag mënu ma cee wax lu bari ndax utiliser wu ma ko te xaw ma ko, waaye li ma ca mën a wax mooy jigéen ñi nañ ko bàyyi, ndax loolu mën na andil feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax cancer du col de l'utérus ak fistule bi ñuy wax ni mën na cee jur lu bëree bëri. Donc li ma ci mën a wax mooy jigéen ñi nañu bàyyi loolu, ndax doonul garab bi nga xamante ni bii gën ci seen yaram.